Yàlla tamit ci leneen dikk nag ci dialogue bi, ndax mi ngi dikk nag ndiki 28 mai incha Allah, dialogue bi nga xam ne président Diomaye moo ko woote. Bougane Gueye Dany nag moom teg na ay conditions. Moom Bougane, président Gëm Sa Bopp, teg na huit conditions lu jëm rek ci ma limal la conditions yi wala jaru ko?
Day gudd, am na yu ma jàpp, Mais lii rek pour téléspectateur.
Jaru ko. Am na Garaaw garaaw.
Huit conditions bari na.
Huit conditions.
Oui, am na criminalisation homosexualité. am na abrogation amnistie.
Voilà, ak situation, Am na situation travailleurs.
am na les travailleurs licenciés.
Ak recommandation yi ñu def ci
Voilà, problème économique bi, nañu appliquer Assise nationale, voilà, am na yu bari yu mu teg.
assise nationale. Ak ni ñuy, voilà, ni ñuy instrumentaliser justice bi ci opposant yeeg yooyu Lépp wax na ko, mbirum borom ñaari tur yi ak tamit yokk pouvoir d'achat wu famille.
effectivement, voilà, yëpp wax na ko, bari na.
Huit conditions yii la Bougane daal di tëral ngir moom mu mën a dem participer ci boobu la dialogue. Ah, am na solo de, Modou, conditions yi moom.
Waaw, dëgg la, am na solo kay, am na solo, ndax xam nga dialogue moom boo ko waxee da ngay, bon, moom dafa bëgg mu nekk ay points yu ñu war a waxtaanee.
Waaw, yi ñu war a waxtaanee.
Waaw, pour man du condition.
Ah.
Non, parce que bu nekkee condition, tey la lan, 26.
Tey la Voilà, waaw.
Dialogue bi gannaaw suba la. Yi mu wax ne nguur gi mënu ko fee def, nguur gi diggante mënu fee abroger loi d'amnistie, mënu fee criminaliser homosexualité, mënu fee changer situation économique Sénégal yi ci ñaari fan, mënu nekk, xam nga. Kon du condition. Condition mooy loo xam ne da nga koy teg pour ma ñëw.
Pour ma ñëw, boo ko deful du ma ñëw.
Maanaam dafa bëgg Waaw, voilà.
Ok.
Mais li ma jàpp mooy dafa bëgg ñu waxtaanee ko.
Ñu waxtaanee ko.
Waaw, mais sa waay da ngay dem ba ci foofu nga posé ko fa.
Jër woon jox nit ñi. Xaw nit ñi.
Ñu la jëme demal ba ca daje ba, dañ laa woo waxtaan, demal ba ca daje ba nga Buñ maanaam bu ñu waxee TDR yi ba pare, les termes de référence ba pare, nga ne man de bëggoon naa ñu waxtaanee lii ak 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 lii.
Sénégalais. Kon lu tax Bougane jox ñu ko ba def ko à la une?
Waaw, moo tax Man kay moo tax ñu war a formuler maanaam yan du condition, ndax mënul nekk condition. Ndax la date est proche quoi en fait. Ay sujets yu mu bëgg ñu waxtaanee la.
Kon jox na daal choix.
Voilà, même tey bu bëggoon président jël engagement bi, président mënul jël engagement bi ci 2 fan yi. Président déjà mu ngi Guinée pour 2 jours. Maanaam bu ñu nee suba la dialogue bi, le 27 suba ci ngoon lay ñibbisi wala jour dialogue bi ci suba. Premier ministre mënu ko jël à sa place.
Déedéet.
Te dialogue bi taxaw na ba pare. Léegi nag Bougane, xam nga lan mooy affaire bi, ndeyaa booy def politique da ngay assumer say position. Xam nga Thierno Alassane Sall, mën nga d'accord ak moom, mën nga bañ a d'accord ak moom. C'est l'un des premiers à dire que du ma dem. Daw ma.
Moom teel na ko.
APR xaw nañu def nii, xam nga APR nee nañ demuñu, société civile bi ñëw waxtaan, waxtaan ba sotti wut, ñu taxaw ñu ne demuñu. Alors que Non.
Aïssata moom nee na demul.
Non, xam nga Aïssata mënul dem.
Oser l'avenir.
Non, Aïssata mënul dem. Aïssata mooy président du groupe parlementaire bu Macky Sall.
Waaw, wax nga dëgg.
Aïssata bu demee, écoute, suba gars yi nu moytu gars yi attaqué affaire bi pour, xam nga souvent assemblée chaque année dañuy renouveler bureau bi. Pour man loolu sax war nañu ko réformer, ndax Macky Sall lañ ko defoon ci nguuru PDS, injustice génne ko fa. Voilà, Macky Sall ñëw aussi, au lieu mu corriger ko, corriger wu ko.
Corriger, bàyyi ko fa.
Ndax mu bàyyi bosu Moustapha Niasse muy def 5 ans, yeneen yi mu koy renouveler, ndax du bëgg benn député doxee nu bëggul moom nu doxee. Ndax xam nga du temps du Parti démocratique sénégalais dafa am ay députés yoo xam ne dañ leen doon remarqué par leur, voilà, démarquage quoi, comme su ma ko tekkee mën naa ko waxee noonu. Dafa am benn député bu dëkkoon Wàkk Ngono bu tuddoon Ndiogu Wakli, je pense, Ndiogu Wakli je pense, xale yi duñ ko xam. Député PDS la woon, mais PDS heure bu ñu andee projet de loi, Wakli, Wakli, pas Ndiogu, amul Ndiogu, Wakli la je pense. Heure bu ñu andee projet de loi boo xam ne d'accord day tax mu ne d'accord ma, te mënuluñ ko woon dara. Waaye bi ñu defee réforme yi ci nguuru Macky Sall ba nga xam ne bureau bi léegi chaque année dañ koy renouveler, Aïssata am na taxawaay boo xam ne bu ko taxawee rek gars yi bii di ñëw dañ koy naan abal ñu ñu jox keneen. Moo tax am na yoo xam ne mun ko taxawee.
Yow mënu ko taxawee.
Voilà, Mais quand même Tas dès le début il a dit que dew ma. Waa APR ñu ne demuñu, parce que yàgg ñu wax ak waxtaan société civile pour dugg. Xam naa waxtaan bi peut-être de l'autre côté gars yi nguur gi nee na nañ bu ñu bëggee daal ñëw, amul benn concession, ñu génnaat taxaw, Abdou Mbow daal génn taxaw ne non, ñun ñëwuñu def fa ñëwuñu Ñëwuñu.
Ñun dewuñu.
Voilà, mais quand même ce qui est sûr et certain mooy amoon na ay waxtaan pour ñoom ñu dem. Voilà, léegi à part ñooñu noonu, daanaka ñi ci des yëpp neen nañu dem. May fàttali ne Diouf Sarr nekkoon ancien ministre ci nguur Macky Sall, créé mouvement ne day dem. Yaa ngi dégg, am na ñeneen ñoo xam ne am nañu ñoom muy Parti socialiste, AFP, ñëpp dañuy dem. Kon APR cottu kot ñooñu ngay gis ñuy toog seen bureau, ñoom ñoo ne duñ dem. Mais ci biir APR am na ñoo xam ne dañuy dem, te bu dialogue bi di ko gis Amadou Ba day ñëpp dañuy dem. Di ko gis. Léegi nag Bougane dafa war di assumer ay position ci politique.
Waaye Bougane
Politique da ngay am, xam nga lan la, neel demuma wala nga ne damay dem. Ñaar yëpp nga assumer ko. Mais mënoo ñëw taxaw à 2 jours nga andi benn liste de conditions.
Tuddee ko condition te mënul nekk condition, ndax condition mooy loo xam ne boo ko tegul du ma dem. Mais bu nekkee ay points ñu war a waxtaanee la, dem ba foofu mu yóbbu ko. Bu demee, bu nekkee daf fay wax ne ñu ne ko lii doo ko fi waxee, boobaa Bougane mën naa génn mu ne man lii laa bëggoon ñu waxtaanee, nee na duñ ko ci boole, mu wax ak nit ñi, ñi ko ciy fekk si fekk si ko, ñu ko jul fekk si ñu.
Te lan moo tax def ko bien avant?
Parce que darul assumer ay position. Bougane du assumer ay position ci politique.
Taxoon yóbbu ko bien avant ne lii kat mooy sama.
Non, xam nga mooy li ma lay wax, mooy manque de sérieux bi.
Voilà.
Léegi bu nekkee copain demul, Barthélémy Dias dafa woote moom tamit le 28, Barthélémy.
Waaw, Barth woote Déclaration.
na ne demuma. Na ne demuma, ki may waxtaanal doyuma, amul problème, c'est largement suffisant, jarul andi benn condition. Tey assises nationales yi nga xam ne ñu ngi ko def en 2000, assises nationales, je pense c'est du temps de Wade, en 2007 2008 lañ ko def, xam 2009. Macky Sall bi muy ñëw pouvoir, mu jëloon engagement ne dina ko appliquer, appliqué wu ko. Assises nationales yu def yaa xayti 17 ans, 18 ans, Diomaye ñu nga ne ko da nga koy appliquer.
Par la force.
Est-ce que assises yi xewul? Ndax réew ay réforme la. Sénégal fi ñu agsi nii, on a fait des réformes pour agsi fii. Tey réforme yooyu dañoo soxlawaat yeneen réforme pour gën a dem ci kanam.
Gën a dem ca kanam.
Wala yow léegi yu ñu waxtaanee, yaa xam nga assise kañ la doon neex? Macky Sall ñëw na 2012 ak appliqué ko. Kon Diomaye buy ñëw dinañ ci xam lu ci obsolète ak lu ñu ci war a jogante ak lu ñu ci war a nangam, ndax réew noonu lay doxee. Nga ñëw ne nañ ko yow tey boo ñëwee tey ma ne la ndeyaa, non, du ma jël ci yow ndax da nga am borom kër. Te ma ñëwoon ci Aïcha, ma ne ko: "Aïcha, dama bëggoon man ak yow ñu génn." Mu ne ma dama andi ma weer bi.
Weer ba.
La lune, appartement la lune mooy que duñ génn man ak yow.
Mu ne ko
Wala léegi lu tax mu Aïcha, pourquoi du ma ne bëgguma la, noppuma la rek, mu wax ji jeex.
Ah, ok. Damay ne ma weer bi de moom.
Waaw, mais parce que loolu lay laajte ni 26, 27, 28 nga ne ma nañ criminaliser homosexualité, nañ abrogé loi amnistie. Loi amnistie sax nañ koy abrogé di te jóge ci problème bi ñu jógee.
Nañ yokk pouvoir d'achat.
Nañ yokk pouvoir d'achat sénégalais yi, nañu appliqué assises nationales yi, liggéeykat yi ñu dàq nañ leen jëlaat.
Nañ leen jëlaat.
Léegi tey mu ne dewuma rek, mu jeex, mu assumé ko.
Waaw, dafa mel ni moo gën a yomb de.
Mais bien sûr, c'est plus facile.
On dirait que parce que li mu wax ni ak instrumentalisation bi ñuy def ci justice bi contre les opposants politiques.
Ana instrumentalisation? Léegi yow Yow bu Diomaye bu ne moom dugalul loxoom ci justice, nga ne ko da ngaa dugal ci loxo sa justice, wala mu ne la dugal moo ci, nga ne ko da nga ko ciy dugal, nga ne ko léegi mais saa yi loxo bu nekk justice li ko ciy génne, c'est que dafa am ko.
Nañ ko bàyyi.
Gis nga ndeya, suñu classe politique bi muy opposition bi.
Le président Diomaye ne ko dugal mu buggaan ne
dugal ma mën a sa loxo ci biir. Waaw, léegi ndeya, gis nga suñu classe politique bi nii, man dama leen di wax, xam nga man je suis trop petit pour di leen conseiller. Nañu am plus de maturité. Gis nga dialogue bii nii di Sénégal di doxee ci 10 at yi di ñëw, ca lañ koy waxtaanee. Su fekkee da nga am proposition yu intéressante, demal nga yokk ko ci, ñu waxtaanee ko, ndax tey point yi ñu souligné gum ala kuli al dañ koy def, ndax fa la réew mi toll. Dinañ càmbar bulletin unique. Yàgg nañ koo jooy, ñu ne dinañ ko càmbar, bu nekk dañ ci war a àgg, dinañ ko def. Ku majorité boo amee carte d'identité, automatiquement tu es inscrit sur les listes électorales.
Électoral surtout.
Yaay xam ndax da ngay voté ji wala doo dem voté ci. Parti politique yi, la rationalisation, allah kulli al il faut mu am.
Financement.
Notre système électoral, xam nga maa ngi dégg ñu naan ñoom ñëpp waaw, notre système électoral amul problème, ci la ñu dem nangam, ci la ñu dem, mais Bougane moom système électoral bii nii ci lañ ko téye parrainage plusieurs fois.
Ak bëri problème.
Te ñu ne parrainage bi nañ ñëw ñu waxtaanee ko, yow mosoo jéggi parrainage, yow déjà yow bu njëkk bi mënoo ko tëb, ñu ne la kaay ñu waxtaan, ndax ni yow noo ko mën a tëbee, yow nga ba fa loolu. Dem di wuti loo xam ne jant bi la ak weer bi.
Te moom moo war a nekk le premier.
Moo war a njëkk a dem. Ndax moom mënul jéggi parrainage.
Jafe-jafe
Xam nga parrainage musul poser problème Pastef. Pastef depuis parrainage am, ñoom ñi gën a set parrainage ci lañ bokk. Xam nga Pastef moom parrainage posé ko problème, mën na ko bañ a waxtaanee. Xam bu ñu la nee kaay ñu waxtaanee parrainage, yow mi ko mën a jëb, yow la ñu bëgg nga di ko jéggi. Bu nekkee yow mënoo ko tëb, ñu wàcceel la ko ba yow nga mën koo tëb, nga mën a bokk ci élection yi, nga ne du ma dem, ça affaire.
Pape Djibril moom nee na moom respect.
Non, Pape Djibril moom du politicien.
Nee na ñii Amuñu respect ci ñoom.
Non, non. Pape Djibril, c'est quelqu'un qui a, en fait, nan la ko mën a expliquer, Pape Djibril dafa daanu ci politique par accident. Pape, c'est pas un politicien. Xaw ma ndax dina ma dégg, xaw ma ndax du ma dégg, nañ ko wax mu bàyyi.
Mais Modou nee na luy développé réewum Sénégal ci ñoom la nekk, ñoom les serviteurs.
Na dem mu continuer journalisme. Na dem mu comment ça s'appelle, eggali journalisme.
Journal.
Pape dafa dugg ci politique par accident, c'est pas un politicien. Mënu ko, xamu ko, xamul nu ñu koy defee. Heure bu génnee, il passe à côté.
Pape nee na ñoom ñoo war a développer réew mi nag, Modou.
Pape, ce qui fait, c'est de la littérature. Ndeya, diw nee na ma, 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 te c'est diw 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 laa, ñoom ñëpp même nom la, diw diw diw, tu mets jamais de nom. Mais benn yoon sa neel ndeya nee na ma.
Day naare.
Ñu xam ne ndeya moo ne la.
Day naare, day raconter.
Waaye on m'a dit, on m'a dit, loolu liggéey journaliste la. Na dem mu defee journaliste, mu bàyyi politique. Man dama doon gis les serviteurs, des fois dama doon gis ay jeunes yu brillants, mais gisatuma leen sax. Anañu? Parce que demuñu.
Moi, j'ai l'impression que Pape, voilà, 2S la nekkoon peut-être, voilà, jóge na fa dem TFM. Xëy na tey bu ñëwaatoon dugg ci métier, peut-être fu muy dem dina ko xeeb wala mbiru demee noonu. Pape daal, pour man, benn fonction lay wut ci politique, mooy poste député. Bu ko amee, toog jàpp ñàmburam. Bii di ñëwaat, mu taar ko, toogaat jàpp ñàmburam. Ça, c'est pas de la politique. Pape du ci programme, il fait pas de proposition. Pour man, dafa dugg ci politique par accident. Léegi dugg na ci par accident, peut-être li mu ci doon wut gisagu ko ci. Pour man, na reculer, mu dem defi métier, mu bàyyi lii, ndax moom tout le temps dafay, voilà, dem na ba finalement nit ñi jàppee ko un comédien. Xam nga, bu taxee naan ay añoo kenn añut, mais ñun jour boobu ñëpp añ. Moom bu añul, moom na ne moom añut, mais ñun dañ, c'est-à-dire que tu amènes le débat à un niveau boo xam ne vraiment les gens ne se retrouvent même plus. Voilà, pour man, voilà, jàpp naa daal, voilà. Voilà.
Pape Djibril.
Vraiment, man de su comme ni ma koy conseillé, na bàyyi politique, mu dem, parce que ci journalisme la gën a ràññeeku lañ ko xamee. On l'a connu étant journaliste bu percutant. Xam nga, depuis le grand rendez-vous, je pense, bi doon daw sur la 2STV, moom ñoom Tunkara ak ñàngam.
Tunkara, ouais.
Voilà, mais Pape en politique, vraiment, c'est le contraire du il marche en reculant en fait.
Jàkkaarloo Aussi, jàkkaarloo aussi, nit ñi doon
Même sillage bi la, ci même sillage, ndax ni meloon ci 2S, noonu la ko TFM gisee ba andi ko.
Noonu la
Bi mu ñëwee aussi, il était là. Voilà, ay analyse fu nekk. Mais Pape boobu ak Pape bi nii, man, c'est-à-dire que parce que Pape bee journaliste la, Pape bi politicien la. Léegi nag, ban Pape moo ci gën a dox? Journaliste bi moo gën a dox politicien bi. Léegi politicien bi nag moo war a reculer.
Bàyyi journaliste.
Ba mais mu bàyyi journaliste bi continuer. À défaut, bu yàggee, wax dëgg fa Yàlla, na ma baal, mais lu mu wax di nit ñi duñ ko jël au sérieux. Voilà, yow fi nga taxaw nga ne koñ boo xam ne man mosuma gis pat bu ñuy def, non, pat mi ko ne ndeyaa na nga mën a gàddoo sa brosse.
Loolu moom
dem ci boutique ba ne ko jaay ma pat 100 francs, waa ji pàccalal la.
Loolu moom
Mais nag dañu wax dëgg yow tamit nag.
Dëgg fa ne Yàlla, ci Pape laa ko
Non, yow, ñun banlieue dañ fay dem tout le temps, mais loolu amul.
Loolu moo amul.
Banlieue, nit ñi dañuy jënd pat, pat bi jar 1000 francs, bu dee dem nañ ba koy détaillé di ko Pàccalante na, mais yaa fu am léegi information.
moom.
Et puis xool boobu, mën nga ci citer.
Ah, man boo gisuma ko.
Non, mën nga ci citer ay kaawi kaawi bu mujj bi mooy ay, voilà, on m'a dit un entrepreneur, xaw ma un homme d'affaires, nen day dem fu gën a jege ndax nangam dañ ko laaj ndax diw sa yow diw sa prochain jar na tax ngay gàddaay dem. Xanaa tu as des choses à te reprocher? Xam nga vraiment.
Voilà.
Man bëgg naa jeunes yi ñëw ci en politique. Ndax gis nga, débat politique bu yéegee, ñëpp a ciy jëriñu.
Dëgg la.
Débat politique bu yéegee, ñëpp a ciy jëriñu. Moo tax débat bi dafa war di yéeg. Yaa ngi dégg, des fois nga gis ay opposants comme ay Tafsir Thioye ak bari na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw, dañuy argumenter, tu as envie de les suivre. Mais am na ci ñoo xam ne, c'est-à-dire que dañuy wax, doo xam li ñuy wax lan la, ndax amul ba amul genn. Te pour man, boo woowee presse bi, bu fekkee doo dem dialogue, defal communiqué nga ne dew ma dialogue.
Waaw, jarul woote point de presse.
Mais boo woowee presse ba pare, tu dois leur servir quelque chose bu ñu demee.
Loolu tamit man maa ngi koy Maa ngi koy métti de.
Mais Pape, Dans son point de presse là bu mujj bi, la nga ci mën a retenir? Rien du tout, xanaa mbiru añ bi. Waaw, mbiru añ bi de Moom moo la, voilà, mais mënoo ci retenir dara, mënoo ci retenir dara.
Boo añul.
Te xam nga presse bi, xam nga aussi presse bi dañuy xëy di wër xibaar, di wër xibaar. Mu am na ñoo xam ne bu ñu leen wooyee, dañu leen war a tànqam lu quoi.
Non, dewuma dialogue mu wax dëgg fa ne Yàlla, jarul woote point de presse.
Ndeya, Le premier ministre Ousmane Sonko, bi muy opposé wu, très rare la doon woo presse bi. Waxuma dans le cadre de Yewwi Askan Bi, ndax loolu entité la boo xam ne ñoom ñoo xool.
Ñoom ñoo xool.
Mais Ousmane Sonko, ses déclarations, il les faisait ci page Facebook am ak YouTube am. Et que bu ñu xëyee, presse bi fa la ñuy dem jëlee ji information, ndax xibaar ma nga fa. Am na yoo xam ne jaratul woo presse bi. Bon, maa ngi gis Thierno, sama grand Thierno. Thierno moom day léegi ay live am Facebook lay def, après ku bëgg a jël, c'est bien, non, c'est bien, c'est bien, loolu moom am problème la, c'est bien. Mais dajale presse bi ñu ñëw, waxoo leen dara, et puis amul sens quoi, voilà.
Voilà.
Mu baal ma nag, dégg nga.
Mi ngi doon nga baal ma nag. Voilà, mi ngi doon Modou ñu daal di.